Asalaamaaleykum mbokk internet Univers Info TV, yéen ñuy teewlu seen émission Njariñ. Ñëw laata leen yéen ci beneen numéro, seet si koo xamante ni kilifa la, ndaanaan la ci wàll wi nga xamante ni moom la féete, muy wàllu ñaan ak li nga xamante ni moom mooy muslaay ak yu ni mel. Donc ñu ñëw fi nga xamante ni mooy diwaanu Malika, daal di koy seet si, fas yéene waxtaan ak moom ngir mu daal di dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy internet Univers Info TV yi ñuy faral di ñu seetaan te am ay jafe-jafe si li nga xamante ni moom mooy jëm ci seen wàllum nekk nag, wàllum dundin. Kii nag ñu dalal bokkut ak gaay, ndax dama koo xam moo tax ma ñeme ko daal di ñëw jël ko waxtaan ak moom ci li nga xamante ni ci lay yëngu, muy sëñ Mbaye Diagne, borom jaan yi ak jinne yi. Ndax fi mu ne nii nag coow li bari na, ku nekk dina jug di wax, waaye ñun Univers Info TV jàpp leen ni ku ñu jug rek dem seeti la, xamal ni jàmbaar la, tey nit ku dëggu la, nit ku leeral ay mbiram la. Bala ñu see sori rek, dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen, daal di présenté wu, ñu sàgg dëggu si waxtaan bi. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, sant yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di sant sama waajuru jigéen, di ñaanal sama waajuru góor, Yàlla xare ko àjjana. Kii fi nekk muy waajuru jigéen, yal na ko Yàlla suñu borom guddal aw fanam te yokk ak wéram ci kàttanuk Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Sénégal gépp nag, di la nuyu yow ak seen site bi, di wax ne bisimilah ak si ngeen dal leen ak jàmm ci kàttanu Yàlla.
Sëñ Mbaye Diagne, buñ ko waxee rek dañ ciy toftal borom jaan yi ak jinne yi. Ma bëggoon rek nga leeral ñu tuuti lan moo waral loolu.
Waaw, borom jaan yi ak jinne yi moom, loolu moom yaakaar naa tuddeewu ma ko sama bopp. Loolu moom ñi doomu aadama yi nga xam ne ñoo gisal seen bopp moom, ñoom ñoo ma ko tuddee. Ndax man bi may am jinne boobu 7 ans laa am, 7 at. Su ma daan toog di xéwlu nii sax, day ñëw sukk dend ak man, ba dama daan joxoñ sax naan leen xoolal kii sukk. Yàlla dogal demoon nañ ba jàpp ne sax damaa yor feebaru xel, ndax gis gi ma ko daan gis muy bokk ak man. Léegi nag Yàlla dogal na nag loolu dem nañ ba suñu borom dogal na ba mu jotee yegg si na ci ñun, nuyu ci ñun, ñu dalal ko. Maanaam nag moo waral borom jinne yi ak jaan yi. Jaan yi moom leer na naññ, ndax yor naa ci juróom-ñaari xeet yoo xamante ni benn bu nekk bokkut ak sa moroom. Loolu moom leer na. Waaw, jaan jinne it damay faral di wax ne képp ku weddi jinne, soo ñëwee ma woon la ko. Man sëñ Mbaye Diagne maa ko wax. Bari na nag sëriñ si ñu naan yor nañ jinne, yor nañ jinne, te am na ci ñoo xamante ni Yàlla ma Yàlla jéggal moom, gént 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 dong buñ ko defee muus xoqatal leen ñu tiit. Waaw, loolu moom bari na ci. Waaye jinne daal ci gàttal moom yombuta yor. Waaw, ci gàttal yombuta yor, yombuta nekkute n'importe quel nit ñëpp ko mën a dékku. Waaw, ndax moom dafa yor ñaari jikko. Moom bu la soxlaa bay ñëw ci yow, day wàññi dooleem. Maanaam buy ñëw ci yow, dooleem da koy wàññi ba nga attan ko. Bu fekkee nag yow yaa ko soxla boo woo ko moom, maanaam puissance am, dooleem lay indi, maanaam melokaanam moom lay ñëw ci yow. Loolu nag bu fekkee ne yow da nga koo woo te attanoo ko, wala ngay jël xeeti wir dégg yu mel noonu te sa fit attanu ko, bu la nuyu see rek mën nga am jafe-jafe. Waaw, loolooy waral ñaare nga gis ñuy dugg ci yu mel noonu, ñu ci bari dañ ciy jóge am problème mu bopp. Waaw, parce que li nga toog ba mu ñëwal la bokkut ak li nga xam ne da ngaa dem sàkkul ko sa bopp. Waaw, foofu la différence bi nekkee. Ñun li ñu yor coobare suñu borom la, waaw.
Yow li nga ci yor, benn nga ci yor wala yu bari nga ci yor?
Waaw, man nag Yàlla dogal na moom côté boobu moom secret la boo xamante ni mënu ma koo yaatal, ndax xaw fanam dafay gudd. Moom fi mu ne ay 300 at da koy am mbaa lu ko ëpp. Waa jinne da koy dund. Léegi nag day am secret yoo xamante ni bu fekkee da koo jëflante ak yow, nekkul looy toog di ko wax ci public, waaw.
Loolu am na solo, waaye sëñ Mbaye, téléphone bi moom duñ ci jéem a coupé rek bañ pare, ndax xam naa ne nit ñi moom fi mu ne nii duñ ñu may sax jotaayu ñu waxtaan, ndax fu ne dañuy wooy téléphone ci biti it nit ñaa ngi toog di la xaar. Waaye dinañ def benn jotaay ngir jàppale ñeneen ñi nga xam ne it bëgg nañ yegg ci ceew te xamaguñ la. Donc ñu ñëw rek ci li nga xamante ni mooy wàllum ñaan ak seet. Bu njëkk yaa ngi woon Touba. Touba la nit ñi daan bàyyeekoo, Ndakaaru la nit ñi daan bàyyeekoo, Saint-Louis ak fu ne di la fekk Touba nga leen di jëflanteel, waaye dafa mel da ngaa gën a jege si.
Waaw, loolu moom li ko waral mooy bëgg a yaatal yëf yi, ndax ñun ku ñu xam xam ne mosuñoo génn di dem fenn. Yàlla dogal na bañ nekkee ci liggéey bi yàgg na, fa ñu dëkkit fa la ñu ñëpp xamee, la fa nekk ci mbooloo it yow mi ump la, xam nga ci dara. Waaye nag mbir day toll foo xamante ne say niti bopp am na ci loo xam ne nag yow lii yaa ko moom, mais nag lii say niti bopp ñoo ko moom. Te.
Te kenn ku ci nekk yéene lay doxee ci man. Léegi nag Yàlla dogal na biñ ci waxtaanee ak man, xamal ma ne nag léegi nag dafa am loo xam ne boo ko yoree te mu doon lu wér, da ngay génn exploité ko, nit ñi mën cee jëriñu. Ñun sax lu mel ni dañ ko daan faral di daw lu baree bari, ndax xew-xew yi ciy xew ak yi ciy am ak nit ñi nga xamante ni ñoo ci nekk di gëmloo nit ñi lu amul, tax na ba dañ ko daan moytu, ndax dem nañ ba mënatuñoo xàmmee ki xam ak ki xamul. Léegi boroom xam-xam yi nga xam ne yor nañ lu wér, réer nañ mër, parce que ñimeetuñoo génn ndax liy xew ci jamono ji. Waaye nag mbir day toll foo xamante nag bu fekkee da ngaa yor lu wér, ñi lay dégg te xam la, buñ la gisee dinañ xam ne kii bokkut ak ñi nga xamante ni ñoo yor lu wér. Waaw, loolu moo waral suñu teewaay fii ci Ndakaaru. Waaw, teewaay gi it maanaam dañuy dem ak a ñëw, ndax fële mooy baas bi, mooy kër gu mag ga, fa la ma ñëpp xamee. Mais nag yaatal liggéey bi nag moo waral ñu dugg Ndakaaru. Waaw, ak bëgg a génne nag tappale, indi dëgg. Waaw, tappale yi daal lañ bëgg a dindi ba mu set, jël dëgg teg ci digg bi.
Waaw, léegi dañuy gis ci internet bi seen mbokku ñaankat yi, sa mbokku sëriñ yi di jël ay engagement naan mën nañ lii, mën nañ laa, waaye buñ leen woowee rek, contacter leen, surtout suñu mbokku mboodu mboodu yi, buñ leen joxee seen i koppar rek dootuñ leen dégg, wala lañ waxoon ni mën nañ ko, duñ ci gis résultat. Loolu yow en tant que ñaankat lan nga ci wax?
Loolu xanaa di ko naqarlu rek, am ci lu ma métti lool nag, ndax li tax ma am ci lu ma métti mooy dafa am loo xamante ni dafa mën a ñàkk, ndax deru sëriñ sépp yàqu nañ, te dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Boo gisee ma jokk a def lii, loolu ci la bokk. Man nag xasuma kenn, newuma kenn li nga yor baaxut, waxuma loolu, ndax nit ñi yàkkamti nañ ba nga wax benn baat, ñu jël ko yàq ko, yóbbu ko fa xam bokkul ak fa nga waxee. Sëriñ si nga xam ne ñoo yor tappale yi te nekkuñu ci dëgg ñoo tax may wax. Xasuma kenn nag. Li may wax nag, képp kum naqari yow laay waxal, parce que yaa nekkul ci dëgg. Waaye képp kum neex nag, yow moom yaa nekk ci dëgg. Maanaam ñiy tappale ak a def yu kenn xamut ba tax nit ñi weddi sëriñ si, ñooñu nañ xam ne yàqule nañ, parce que liñ nekk ñëpp xam nañ ko, te ñu ngi yàqal ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg. Parce que dëgg nag mooy njëkk te dëgg mooy mujj. Te da ngay gis ko yor xam-xam bu wér boo xamante ni lu wér lay doon te ci dëgg lay dox, mais dem nañ ba boole ko ak ñi nga xamante ni ñoo yor li du dëgg.
Maanaam naxaatekat yi ëpp client ak ñu baax ñi.
Kat yi ñoo ëpp, parce que Sénégal léegi nit ñi dañuy jóge fii sax di dem ci yeneen réew yi di fa wuti sëriñ, te pourtant sëriñ ñu am xam-xam a ngi fi, mais ñàkk gëm doomu aadama yi moo tax, ñàkk gëm sëriñ si, parce que ñoo yablu seen bopp. Yablu sa bopp mënta weesu nga toog ci télé di wax loo xam yow mi koy wax sax xam nga ne gëmoo ko. Yablu sa famille, yablu say doom, yablu say xarit, yablu sax ba ci ñi nga xamante ñoo la engagé, nga ñu lay seetaan ci seen télé, seeni média, da nga leen sax yablu. Te loolu moo mën a ñàkk. Galo, dama am lu ma naqari. Xëy na nag mën naa cee bari bañ a bari sax ay moroom, ndax dëgg moom ñaare boo ci nekkee mën nga caa wéet, waaye yàgg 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 continuer rek te xam ne mooy mujj te mooy njëkk. Waaye am naa lu ma naqari lool ci sëriñ si yor ay bagages yoo xamante ni teguñ ko ci yoon, ndax ñu ngi yàq lu baree baree bari. Man mënoon na maa toog ci sama ruq, maa nga fay sant, maa ngi tedd, la ma war a am maa ngi koy am. Waaye nag li tax ma jokk a def lii, bëgg a wax ak ñi nga xam ne ñoo nekkul ci dëkk. Tappale baaxut, bàyyi leen seen caaxaan yi ak seen naxaate yi. Nit loo munut neel munuma ko, yem ca la nga man, def la nga man, boo tëddee nelaw. Mais jël engagement yoo xamante ni laaj doomu aadama bi xaalisam, te la nga koy defal mu wóor la ne yow mii dangaa xalaat sax pour wax ak keneen, kooko jox la ay yëf nga jox ko, loolu moo mën a ñàkk te du fi jeex. Ba pare la ca njëkk a topp mooy sëriñ si amatuñ respect ci seen bopp, surtout seen diggante ak seen moroomu sëriñ. Di nga gis daayira boo xamante ni chauffeur yi sax am nañ daayira, dañuy def ndaje boo xamante ni ñoo mu nen la, léeg-léeg ñu am benn dimanche wala benn àjjuma. Da nga koy gis ci jaaykat yi, gis ko ci ñeneen ak ñeneen, mais sëriñ su àndandoo rek def benn daayira, ànd doon benn, toog def réunion, waxtaan, xool ni ñuy lijjante seeni mbir. Man Gallo loolu mosuma koo gis. Waaw, mosuma koo gis, te xëy na nee xëy na ñàkkut, xëy na am na, waaye nag mosuma koo gis te gisuma it ku ko gis. Parce que xam lan moo ko waral? Kenn ku nekk yaa ngi kañu jàkkaar ne yaakaar ne yaay waaja. Waaw, kenn ku nekk rek yaa ngi yëkkati sa loxo di bàkk sa bopp, jàpp ne yow yaay waaja, te fekk na doo dara.
Organisation yooyu nag dajale sëriñ si ñuy def ay démonstration de force, ñu xam ñi mën ak ñi mënul, loolu dafa jot nag.
Waaw, loolu bu ñu ko doon def rek carte gi leer. Waaw, bu ñu ko doon def rek lépp dana leer, ndax dana tax tamit ñi nga xamante ni coow li topp na leen, am riirum kese topp leen, muy tàkk-tàkk mboob. Dëgg boo ci nekkut, tàkk-tàkk mboob lay doon. Mboob lu mu bari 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 bari, boo ko see benn berin teg ko ci, day naan jëf-jëf ba àddina bépp seen ko. Waaye bu jëf-jëfee day jekkee-jekki ne waat kamaj. Loolu mooy tàkk-tàkk mboob. Yàgg-yàgg sa mbir noonu lay demee. Kon nañ leen seetaat toogin wi, xoolaat doxin wi, te jéem a rafetaat xol yi. Parce que da ngay nekk sëriñ di ñaan, kii nekk fii, kii nekk fii. Boo sañoon suba mu faatu, wala sa moroomu sëriñ génn wax ay baat yu rafet, àddina bépp di ko rafetlu, nga doon nit ku soxor, ku ñàkk, ku iñaan, dem ci média bi di ko jam ay baat, te pourtant gënoo ko, ëppoo ko xam-xam, mais nga bëgg koo yàqal pour gàkkal deram, tilimal ko, loolu da nga ciy jublu. Te loolu bari na fii fi mu toll nii, sëriñ saa ngi xasante, ñu ngi waxante wax ju ñaaw, ah, mais pour lan loolu? Mais jar na sax yow bu sa moroom defee lu mu warta def, yolleekul ndànk dem ci moom. Mais da ngay gis ñoo xam ndax dañuy dem bay laal tur diw sàngam nangam, te loolu moo war a ñàkk. Loolu iñaan la, soxor la. Waaw, soxor la, parce que yow yaa ngi sa luq di liggéey sa liggéey, di dund la ngay dund, mais bul yàqal keneen, wala bul ko wax wax ju ñaaw, wala boo gisee muy def loo xam ne teguwut ci yoon, mais woo ko téléphone, wax ak moom ci secret. Bu nangoo baax na, su nangul nga bàyyi ko suñu borom. Yàlla sax dafa bëgg sutura, ndax moo sa tax mu sàkk guddi ak bëccëg. Mais weerante ci télé yi, def lu kenn xamul, sëriñ si weerante, yàqal sa bopp, yàqal kooka, ah, addina bi yépp ñàkk la respecté. Loolu amul sens, loolu amul sens, amul benn sens. Loolu moo mën a ñàkk. Waaye nag loolu li koy waral tamit, li ci ëpp mooy comme li ma la wax rek, ñi nekkul ci dëgg, teguñ seeni mbir ci yoon, mooy waral lu mel noonu. Waaye nag nañ gën a nekkewaat suñu xel rek te yeddaat suñu bopp te jéem a yéene wante jàmm. Suñ ko defee rek, respect day daal di am. Waaw.
Suñ ko defee, respect day daal di am. Ku gis sëñ Mbaye Diagne mi muy wax ak ni mu seddee, xam ne am na lu ko naqari lool. Waaye dama bëgg nag nga firi ñu dugg ci waxtaan wi, ndax ñi lay seetaan bari nañ, ñi ami jafe-jafe it bari nañ lool. Ma bëggoon rek nga ñëw ci sëñ Mbaye Diagne, ay spécialité am ci wàllum ñaan ak wàllum jëflante, lan la exactement, ndax ñaan dafa complexe.
Waaw, man moom li ma ci Yàlla dénk bari na, ndax kenn mënut, Yàlla rek moo mën. La nga yorit Yàlla moo la ko jox, jox sa moroom leneen. Waaye nag li ma la wax rek, bu fekkoon ne kenn ku ci nekk la nga mën ca ngay yem, bàyyee keneen la mu mën, kon mu neex. Mais da ngay gis ku boole lépp ne mën naa ko, ku boole lépp ne mën naa ko, mais il faut am na côté boo xam da nga fay tële, il faut nga tële fa. Yàlla may loolu kenn nga boole lépp man ko, déedéet. Xanaa nit ñu baax ñi, nit Yàlla yi. Waaye ñun niti ordinaire yi, am na ci côté boo xamante ni xam nga fii nga mën a yem, mais am na keneen xam da lay romb, man loo munut, man la nga man ba pare mënaat leneen loo ca munut. Waaye nag moom it am na keneen ku ko sut. Noonu la àdduna bindoo. Waaye nañ bàyyi mën naa lépp. Li fi Yàlla def nag bari na, nga xam ne dénkaan la bu ma Yàlla dénk, muy lu wérit. Ndax man li ma la wax, ñi may déglu te xam ma, xam nañ ne man du ma dox ci caaxaan, du ma wax lu ma gëmut, du ma dugg ci lu ma mënut, du ma bëgg lu neex nit ba tax ma wax la loo xamante ni ngir sa alal. Ndax man regg naa démb, tey soog a ñëw. Kon nag dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Waaye nag li fi nekk bari na nag moom, bari na lu ñuy faj ci kàttanu suñu borom, mais am na ci loo xam ne du ma ko faj, dama koy bàyyi ak ña ko man. Waaw, loolu am na fi.
Da ñëwal rek d'abord en première ci li nga xamante ni moom ngay faj.
Waaw, bari na. Man lu dul siti, leneen lu mu doon ci kàttanu Yàlla, am na lu ma ci Yàlla may lu wér. Waaw, bu fekkee xeetu siti la nag, maa ngi xam-xam bi, xam naa it nañ koy faje, waaye nag mënuma koo boole ak sama liggéey ak li ma Yàlla dénk ma di ko liggéey, mënuma koo boole ak di faj siti. Waaw, lu mel ni xeeti siti moom, ndoxu siti ak yu mel noonu, dama koy bàyyi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo loolu mooy seen wàll. Waaye ubbeekaay, muslaayu kaaraange, luy boole ay doomu aadama pour ñu am jàmm, ak kër gu am jafe-jafe, ak luy fay coow, luy ubbi wërsëg, ak luy ñoddi mbooloo, bayre, nit ku war a nekk dem ci kaso wuy ji, ak nit kuñ tëj te amagut peen, yooyu yëpp am na lu ma ci Yàlla suñu borom dénk. Maanaam wàllu ngóore it, Am na ci lu wér lu ma yor loo xamante ni moom dañ la koy jox léegi, nga dem xooli ko léegi ci kàttanug Yàlla. Loolu moom am na fii. Waaw, te naturel la boo xam maa ko liggéeyal sama bopp. Waaw, maa ko liggéeyal sama bopp, loolu am na fi. Waaw, maanaam faj mi daal li fi nekk bari na daal ci kàttanu Yàlla. Même luy dëgëral der dama koy liggéey, tul. Waaw, damay rimb, damay liggéey tulu jaasi, paaka, yooyu yëpp dama koy liggéey. Waaw, bari na daal lu ñu fi ak rab, nitu guddi ku saytaane jàpp, maanaam ku am ay jafe-jafe ci àddina, ay tolof tolof, loo dugg mu yàqu, loo yaakaar mu tas, yooyu yëpp am na luñ ci Yàlla suñu Borom dénk lu wér a wér a wér ci kàttanu Yàlla. Ak nit kuy ay këyit nekk Europe am ay jafe-jafe, wala wut place te amut place, am bugg ay këyit te këyit yi am ay gàllankoor, yooyu yëpp Yàlla mag ma ci may, waa ci kàttanu suñu Borom.
Loolu am na solo, sëñ Mbaye. Man maa leen koy wax, yéen ñuy seetaan à travers Univers Info TV, nit ku jar a jàpp ngi nii, nit ku jar a jëflanteel a ngi nii, ndax comme li ma ko xamee rek ak lim fi seede, moom du dugg ci ay caaxaan te du wax lu mënul. Maanaam lépp loo xam Yàlla ak mbaaxam mën na ko, ndax gis naa bataay mu jëflanteeg ay nit ñu am ay résultats ci ay situation yu compliqué. Loolu su ma toogee ba jug fii te seedeelu ma la ko, naa fekk laay doon. Waaw, naa fekk laay doon bu baax. Waaye damaa bëgg ñu ñëw ci rek taxaw ci li nga xam mooy wàllum ngóora, ndax réew mi fi mu ne kër yi sëy yi yëngu na, kër yi naqari na, dara waralu ko lu dul wàllum ngóora. Déjà lan mooy waral ñàkk kàttan?
Waaw, loolu moom li koy joxe bari na. Am na ñoo xam siti da leen di jàpp, am na ñoo xam dañuy dund stress ci seen xol, am na ñoo xam raba leen koy def, am na ñoo xam foye seen bopp moo leen koy def, am na ñoo xam nag dañ koy judduwaale, am na ñoo xamante ni nit moo leen koy def, muy xeetu lu mel ni takk xala. Bari na ñu ngi koy def, ndax da ngay fekk ndaw si jàmbur am kuy bëgganteeg moom, nga yor sa xaalis jóge fee jaar ci suuf. Soo ko defee ku mel ni benn waay boo xam ne day toppante, moom mën na bañ a bàyyi mu sedd, mën na def loo xam mën nga am gàllankoor boobu. Loolu day faral di am. Mais yooyu nag dafa mat di ràññee ci ñi koy faj. Waaw, dafa mat di ràññee. Léegi nag loolu bala nga koo xam, faaw nga xam rawaanu nit ki, nga xam ne da nga koy mën a seetal, xam kii rawaanam fan la taxaw ak mbiram nan la demee ak lii ko dal lan moo ko sabab. Su ko defee mooy waral loola nga mën koo dindi. Waaw, loolu moom am na lu ñu ci Yàlla suñu Borom dénk. Képp kuñ ci seetal daal loolu dal la te doonut loo judduwaale, ci kàttanu ko Yàlla, lu mu ci mën di doon ci lii ñu la limal moom, Yàlla def na fi loo xamante ni moom dañ koy daal di dindi ci yow ci kàttanu suñu Borom, waaw.
Ci ñaata temps nga koy dindee?
Waaw, ci diir bu gàtt. Waaw, ci diir bu gàtt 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 ci kàttanu Yàlla. Xam nga damaa contre lenn, man damaa contre, nee naa la du ma bàkku, damaa contre ñi naan lii dama koy def tey tey tey, wala dama koy def léegi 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 mu sotti léegi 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 léegi. Danga naan am na lu ñu ci Yàlla dénk, te buñ ci defee ci kàttanuk suñu Borom am nañ yaakaar ci lii, buñ la ko defalee ci diir bu gàtt, Yàlla mën na cee def la nga bëgg. Génnuma suñ Borom, même bu fekkee ne lu wér nga yor sax, mu weer na ne lii du am sax 24 heures, mais bul wax ne lii danaa ko def ci nii mu dem mu dem, ndax mën nga ko def, Yàlla nattu la. Mënoon la caa may may gu wér, daan la ca may ngay ami ndam, mu weddi loola, mu weesu ko, mu doon wax ju deñ. Léegi ka ngay jëflante lan lay wax? Du la weddi. Nga wax ko avant mu cay egg, mu am résultat bu leer, mu doon ba tey wax ju deñ. Xam nga loolu ba tey dana neex ci xol nag, mais wax ju deñ lay doon, parce que app ba nga ko appaloon eggu fa te sotti na, waaye wax ju deñ la, parce que da ngaa jaar wax loo warta wax. Moo tax nit du bàkku. Nañ bàyyi bàkku yi, Yàlla rek moo war a bàkku. Sëriñ si nañ bàyyi bàkku yi, nañ bàyyi maa man nangam may def nangam. Loolu warut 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 ñaankat. Yéen a yablu seen bopp, taxaw ci télé, ay caméra wër la, Sénégalais yépp di la déglu, ngay wax wax ju rëy joo xamante ni yow ci sa bopp bu fi jógee ay nit di la saaga ci internet bi, di la ñàkkal fayda. Loolu moo mën a ñàkk, moo mën a ñàkk. Gor day doylu. Bul bëgg alalu kenn ba tax nga di ko corrompre wala nga di ko wax loo xamante ni maanaam ngir miiral ko pour mu miir ci yow. Déedéet, loolu dafa xewi, nit ñi dof xam nañ loolu léegi. Nañ bàyyi yooyu. Waaw, te indi dëgg teg. Man yi gaa yi def yëpp, sëñ bi, man li ma yor moo ko gën a garaaw.
Ndax nee naa la léegi bi ma am jinne 7 ans laa am. Te yow mos ngaa gis ku tiim kilo pont yi sew yii kilo nga tiim ko di tibb di lekk ba mu jeex tàkk, nga yóotu potum ndox naan, mais à mais jàkkaarloog yow nii di la xool. Te loolu secret boobu suñ borom jox nañu ko, mais nekkul lu ñuy dem di tasaare kenn ku nekk te doo gis keneen ku ko fi def.
Loolu moom xanaa dañuy bàyyi ba nga dem Touba rek ñu fekk la ca bërëb ba nga def ko gaa yi gis.
Waaw, loolu moom du dara. Loolu mooy li ma la wax rek, mooy li ma ne la yii gaa yi yor ñun dañ koo xam, am ci lu wér nag. Ñun dañoo yor lu wér loo xam ne ci kàttanug Yàlla yi fi jinne la, jinne ñu ko jox, waaye nekkul lu ñu dem di fortaatu. Man Yàlla dogal na musuma dem ci sëriñ di tarbiya ñaan, man musta am. Waaye comme di sàkku ji ñaan ak xeet yooyu, wallahi la azim musta am. Ndax su fekkoon ne damaa dem ci sëriñ tarbiya ko, am naa ngor gu toll ni su ma toogee ci média bi dinaa ne sëriñ diw kat nangam, mais man li ma yor coobare suñ borom la. Ma xamal la leen, mosuma gëm sax toog ci sëriñ di ñaanlu, man mii toog, waaw, mosuma koo gëm. Mais nag bi Yàlla dogalee ba àpp bi jot ba mu war a ñëw ci man, bi ma nuyusee xam naa ne Yàlla yen na ma, te Yàlla kum yen dalay jox téeñ nga téeñu mu doog laa yen. Moo tax ñu nangu yen boobu nag, looloo waral nag ñu yor lu wér. Waaw, te lu wér loolu ku ñu jegewut wala duggoo ci ñun doo ko mën a xam. Ndax li tax doo ko mën a xam mooy yàqkat yi bari nañ, naafeq yi bari nañ, naxaatekat yi bari nañ. Waaw, loolu moo tax dëgg réer.
Naxaatekat yi bari nañ, waaye bëggoon naa it nga ñëw ci li nga xamante ni moom mooy li ñoddi mbooloo, ndax artistes yi nga xamante ni surtout décembre bi ñu jëm dañuy organiser ay événement di bëgg muy fees, ak mbër yi nga xamante ni dañuy soxla mbooloo war a mën a dem ca làmb ja ngir di mën a xëcc promoteurs yi. Loolu it lan nga ci yor lu wér loo mën a def?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne ñi may déglu tey ay artistes, ñoom xam nañ kan mooy Serigne Mbaye Diagne, borom jinne yi ak jaan yi. Ndax côté boobu moom ci kàttanu Yàlla, maanaam mu ngi ma mel ni dem tànk ci ndox mee naan. Waaw, moom moo ma gën a yomb ci sama liggéey moom ci kàttanu Yàlla. Waaw, ñoddil la mbooloo rek fa nga soxla mbooloo mi bari fa ci kàttanu suñ borom. Loolu moom ñi may déglu te xam ma, du ma tudd seen tur ndax jaaduwut may tudd seen tur, waaye nag xam nañ ma ci ñoom te it nangul nañ ma ko bu wér nag. Te ku ci organiser bés bu mag, bés bu mag ku ko ci organiser ci ñi ma xam, gannaaw bu Yàlla weesoo sa xel man lay xalaat ci kàttanuk suñ borom. Waaw, parce que loolu lu ma ci Yàlla jox dafa wér. Waaw, du ma ci woo kenn. Soo gisee ma naan artistes yi man maay seen star, man du ma nangu ñoom ñu doon sama star, man maay seen star parce que ñoom ñoo ma soxla, ñoom ñoo ma soxla, man maay seen star. Ndax soxlawu ma leen, ñoom ñoo ma soxla. Waaw, parce que li ma yor a tax ñu soxla ma. Waaw, kon man maay seen star. Waaw, loolu moo am na fi.
Macha Allah, macha Allah. Waaye ñu jëm ci loo xamante ni mooy actualité jamono ji, sëñ Mbaye, muy élection locale yi ñu jëm 2022, janvier 2022. Coow li commencé naa bari fi mu ne, lu ne la ñuy gis, lu ne la ñuy dégg. Ah, ñu bëggoon rek nga ñëw ci. Xam nga, xam naa ne am na loo ci jot a xool, am na loo ci jot a gis. Élection yi naka la nar a?
Waaw, élection yi moom ku baax daanaka dinañ ci sori, duñ ci sori, waaye daal réew mi jaxasoo na, jaxasoo na trop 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 trop. Parce que li tax mu jaxasoo mooy ngor moo jeex, ngor moo jeex. Ndax li tax ngor jeex mooy ñi ne ci kaw garab gi ñoo bàyyeetul xel ñi ne ci suuf. Waaye ñi ne ci kaw garab gi bàyyeetuñu xel ñi nekk ci suuf. Te ku xes ba yéeg ba ne ci kaw nag, da ngaa war a bàyyee xel ñi ci suuf, parce que ñi ci suuf it dañuy soxla dem ci kaw. Waaw, léegi nag ki xam Yàlla dafa dogal mu ne ci teraanga, suñ borom teral ko ci àddina, ñàkkut dara, lu mu bëgg ci àddina mu ngi koy am. Léegi am ñoo xamante ni ñu nga fële te buñ añee duñu reer, buñ ndékkee duñu añ, sonn lool nag, ne ci souffrir bu metti. Yéen bu ngeen dikkee yëngal am réew ba réew mi di toj, ngeen taal seeni kilim dugg ci seeni néeg ak seeni doom, wala ngeen daggal seeni doom bi ñu dem génn réew mi. Nit ñi nga xamante ni xëy mi ñuy xëy, bu ñu xëyut duñu am dépasse.
Ne ci dëkk bi duñ mën a xëy, duñ mën a dem fenn, di reyante guddeeg bëccëg. Ah, te man li ma jaaxal, li coow li bari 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 bari, ñiy yëngal coow li doo dégg seen doom dee ci wala ñu fetal ci seen doom. Mas nga ko dégg? Mais lan moo tee ñoom doomi jàmbur yi génn di dem ci yëf yi, lu tee ñu génne seeni doom ñu ànd ak ñoom ñu dem? Dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Nit ñi nañ yeewuwaat te xam ne balaa yi bari na nag. Balaa yi ndax ñi nga xamante ñu ngi liggéey ci beneen façon, ndax du ma tudd turu kenn, du ma yàqal kenn la muy def, parce que sëñ Mbay lii la ko Yàlla dénk, xëy na sell na ci set la koy teg, mais am na keneen koo xam mu ngi dund leneen ci beneen fànn. Waaw, xeet yooyu rek, waaw, bari na fi. Léegi yooyu su baree ci am réew, ndax kenn ku ne di ñoddi ñiy liggéey liggéey di ko sànni ci jéeri ji, yii ñu koy sànni ci biir géej gi, balaa yooyu di dellusiwaat ci doomu aadama yi, mooy waral nit ñi amatuñu jàmm. Ndax da ngay dégg liñ naan tege, séeréer naan tege, da ngay yor sa doom ak sa jabar, joteeg moom lu tuuti ne ko tépp, mu ne xalañ sedd guy. Bari na fi ci réew mi, te yooyu yëpp balaay dong moo koy waral. Nga gis koo xam day génn léegi joteeg nit ci benn 100 franc, jël paaka bojj ko ko mu sedd guy, parce que balaa yi moo bari, àq yi bari nañ, fitis yi bari na, liggéey yu bon yi bari nañ, jaxase nañ ko, dugal nañ ko ci doomu aadama yi, deret ji bari na, parce que yi ñuy def deret lay soxla ak histoire ak coow mu yem ci borom bopp woyof yi. Da ngay gis convoi day départ fi jëm fii, bala moo yegg nga gis dégg ci jëya. Ndaje mu ndaw rek buñ ko organisé woon fii, dañuy def seen marche wala dara, del déglu faw balaa marche bee jeex, même bu fekkee ci jàmm lañ koy dox sax, du ñàkk mukk deret tuuru ca, wala nga gis kuñ ca xaañ wala ku ca am ay gaañu gaañu, parce que fiñ toll la, deret ji moo bari te nit ñi loolu la ñuy dund ci jamono yi ñuy toll. Kon na ñëpp moytu te moytu histoire. Histoire ku ko ci moytuwut di coow ba ñëpp xamee la coow, yaa ngi ci erreur. Ku koy def nag xamal ni muccagoo. Waaw, man maa ko wax. Waaw, képp kuy coow ñi di la àtte bis bu Yàlla sàkk, mbooloo di ñëw sa kër ñu lay lijjanti, bu fekkee say doom la, sa jabar wala sa dëkkandoo, xamal ne muccagoo, ndax balaa ngi ci histoire te làmmeñ baaxu, te am na doomu aadama yoo xam setuñu. Nit day toll fee ngay coow, mu xamee la coow rek, yeb la dara. Waaw, sànni la dara, yeb la ko, mbaa mu jiñtal la, xabtal la. Sam noon mën na laa xabtal, nga ñëw boo doon mer di doon kilo, nga doon 4 kilo. Sa jabar wax lu tuuti nga ne ko sëntëm, sa doom wax nga duur ko mu daanu, wala ñii di rey seeni doom ak a defee affaire doom ni mu neexee ci xol. Mais ku mën a tiim sa doom rey ko te yow màndi woo, doo ko tàggoog sagoom, mais sëñ bi kooku war ngaa xam ne ay mbir la. Ay bopp di nga am problème. Maanaam dinaa la xamal leen ñi nga xam ñoo koy organiser sax ci jamono yi ñu toll, ku ci woyof bopp, ku ci woyof bopp doo ko tal. Waaw, man maa la ko wax. Waaw, parce que ki dul gis su nee la kaa ñu xaañante, daa fekk mu jekk ba noppi. Yow ma jekkut nag, nga xam ne dangaa woyof bopp, soo nee bërët mën ngaa jàkkaftalu, te boo jàkkaftaloo mën ngaa bañ a jógaat. Kon nag kenn ku ne bàyyee loolu sam xel. Waaw, coow li bari na, waaye nag ci jàmm rek lay mujj. Waaye nag nañ am ngor, nañ nekk ak seen ngor te ànd ak ngor te teg ko ci dëgg, te dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj. Ki Yàlla jox ñu nangul ko ne jox na ko, su ko Yàlla xañee na nangu ne Yàlla xañ na ma, mu ànd ak ngoram, jaar ko ci yoon, teg ko ci yoon, dara bañ a yëngu. Bu ñu ko defoon coow du am, bruit du am, mais ngor moo amatut. Nit ñi dañoo lekk ba regg te taxut ñu bàyyi di tibbe ñaari loxo di ñuux. Waaw, loolu la sénégalais di dund. Waaw.
Dañ élection yi, sëñ Mbaye, xëccoo bi bari na, opposition bi wala pouvoir bi, kan moo ci nar a gagné élection yi selon yow?
Waa, xam nga man moom ay xeeti opposition, ay pouvoir ak yooyu, daanaka sama xam-xam da cee yaatuwut.
Man li sama xam-xam di yaatu mooy li may gëstu di ko gis. Ndax dafa am loo xamante ni maanaam boo ko waxee sax mën naa xaw a am ñum naqari wala mu am ñum neex, ndax ñii dañoo farfee, ñii farfee. Te man li ngay gis damay sàmmanteeg ku may wax ay kàddu yu tegginut, dama koo ragal. Ndax li tax ma xaw koo ragal mooy képp ku ma ko def te tooñu ma la, dinaa ñaan ci sama borom ngir toppanteeg yow ci saayir ak ci baatin. Samay wax day leer de. Du ma gone kenn. Waaw, man sëñ Mbaye Diagne du ma gone kenn. Moo tax am na côté boo xam bëgguma faa xuus ba ëpp, parce que bëgguma wax loo xamante ni ak yabel lay indi sama digganteeg doomu aadama yi may déglu. Waaye nag dinaa moytu moytu goo xamante ni dinaa sàmmonteeg samay kàddu ba du ma wax lu ma rëcc, mbaa bu ma ko waxee njuumte lay doon, te bu ma juumee dinaa ko nangu. Waaye nag du ma nangu it nit ku tollu fee rek di ma wax loo xam waruma koo wax wala mu ma koy def. Su boobaa moom, waaw, su boobaa di nga am loo yëg yow, di nga xam ne ña ngi koy wax du bokk ak kii toog. Waaw, ka ñuy def loola maanaam du bokk ak kii toog. Waaw, man loolu ku ma ko def du ma ne dinaa jël sama xam-xam utiliser ko, waaye dinaa wiiru ci Yàlla mi nga xam ne ñàkkul dara. Léegi nag jàmmaarloog yow nga xool nag ba xam la nga doon def kee bokk na ak kii wala déet. Waaw.
Waaye ñoom it am nañu si jot a ñëw seet si la pour see gagner seen local yi, seen fi nga xamante ni fa la ñu nekk ngir daal di jël mairie bi.
Bari na, bari na trop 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 trop. Bari na kilifa yu ma ciy jëflanteel ba li jokka tax sax ma ne fi ba heure bii, li ci ëpp loolu ci la bokk. Du ma tudd turu kenn nag, maa ngi ñaan nag ci Yàlla, Yàlla defal ma ci ay ndam yu rëy, ndax yàgg naa cee def ay mbir, suñ borom di ma may ay ndam ci ñoom. Kon nag Yàlla mi ma mayoon loolu may ma ko ay ati at, maa ngi ñaan sama borom ñi ma koy jëflanteel te seq kook ñoom, suñ borom defaatal ma ndam loola ca ñoom ba na ma ko bëggee woon ak na ma ko amee woon, Yàlla mayaate ma ko noonu. Waaw, te am nañ ci yaakaar, te ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo tax may jëflante ak ñoom it am nañ ci yaakaar bu wér. Ndax ki nga jox mu añ ba suur, soo nee ko di nga reer bu ngoonee dina ko gëm. Waaw, ñun foofu lañ nekk. Waaw.
Loolu am na solo. Sëñ Mbaye Diagne borom jinne yi la ñu toogal, di ndaanaan man li nga xamante ni loolu mooy li muy def, muy wàllum ñaan ak seet. Donc numéro baa ngi noonu di jaar ci suufu écran bi, da ngeen koy jël ngeen daal di koy woo. Am na numéro yoo xamante ni ñu ngi noonu di jàll suuf écran bi, da ngeen koy jël léegi, bu leen wàcc, ngeen daal di koy woo, wax leen ko seen soxla, mu daal di leen koy fajal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Toujours rek dama leen koy wax, nit koo xamante ni la man ñime naa ko, ndax gis naa ba tàyyi ñu mu jàppale te Yàlla rek tax ñu am ay résultats. Waaye sëñ Mbaye, ñi nga xamante ni it nag bëgg nañoo jëflante ak yow, bëggoon nañoo xam nooy seetee, ñaata ngay seetee ak ci yan anam ngay seetee, ndax ci ndox ngay seetee wala ci gerte ngay seetee wala ci seetu ngay seetee. Loolu it mat na nga leeral ko bala ñoo tëj li nga xamante ni moom mooy jotaay bi.
Waaw, ñun moom ci kàttanug Yàlla bari na ci fànn bu may seetee. Waaw, man moom loolu Yàlla da ko def ci man. Sama seet it ñi ko xam, xaw ma nag ku ko xamut, waaye ñi may dégg man te xam ma, sama seet moom ku ko mos di nga xam ne kii du waya waya te kii am na lu ko Yàlla dénk. Ndax nit ki nga xam ne mosoo koo gis, xamoo ko, nga di ko limal ñi mbokkal ndey ak baay, loolu jàpp naa ne ku Yàlla mayit mënoo loolu de. Te nag neewu ma nag saa su ne dama koy def, waaye nag li ci ëpp fu sama yaram tàngee mbaa juróomi nit yu ma seetal, ñetti ña moom dinaa leen limal ba dugg ci seen garde ba ñu jommi ci Yàlla suñu borom. Waaw, côté boobu Yàlla dénk nañu ci. Waaw, seet moom du ma ci ndamu, ndax bëgguma sa côté boobu ma ciy ndamu, ndax lu ma suñ borom jox la. Billaahi wallaahi taala, nekkul lu ma jàngi, nekkul lu ma sàkku ji fenn, nekkul lu ma créé, lu suñ borom def ci man la. Yàlla mi ko def nag moom laa koy delloowaat di ko sante. Waaye nag ku ko mos di nga xam ne fii kii lu wér la yor ci kàttanu Yàlla. Waaw, ndax nit bala laa mën a ñaanal ci li ma jàpp ci sama xam-xam, man daa xam say mbir ba pare doog laa mën a ñaanal. Waaw, parce que nit it da ngay dugg ci rawaanam, xam li ko tax a jóg ak liy jafe-jafeem. Waaw, bu fekkee ko ñëw ba ci man la nag, man naka jekk dërëm la ma ñëpp xamee, ab dërëm moom laay seete, moom la ma ñëpp xamee. Dërëm boobu it jógewuma ci. Waaye nag bu fekkee da ngaa toog sa kër bëgg ma seetal la, Moom day ëpp dërëm. Loolu nag ku ñu woo di nga ko xam, ndax jamono day soppeeku te mën nañoo dem ba ca kanam mu am beneen changement, mun ñu ne la yaa ne woon kat nangam laay seetee. Na leer. Bu fekkee ku fi nekkut la, danañ ko wax lim bi ñuy seetee, ndax dangaa ne fu sori, ñu yàq suñuy nelaw, dugg ci bagage yi, li si xaaral la, xool say mbir, nga xëy bët set wooñu ñu leeral la. Sa tur ak sa turu waajur rek la ñuy jël. Kon loola it dafa am lu ca war. Bu fekkee da ngaa womatu ba ñëw ba ci man nag, ñu jàkkaarloo, ab dërëm laay seetee. Dërëm bi it, dërëm dafa jafe, waaye cosaan li loo fa sànni danaa la seetal, waaye dërëm du ma ko weesu ak yow. Dërëm laay seetee. Soo fa sànnee 20, soo fa bàyyiwut weccet yi, dañuy wuti weccet. Bu fekkee da ngaa yor lu dul dërëm, boo amul weccet te yow mënoo faa bàyyi la fa des ci weccet bi, da ngay dem wuti weccet ba am dërëm doog a ñëw. Bu fekkee nag sa xol yéene na nga wàcc fa sax 1000 francs, looloo yow la, waaye nag sa alal la, boo ñu ko mayee ñu jël, waaye nag dërëm laay seetee, waaw.
Mbir loolu leer na. Kooku mooy sëñ Mbaye Diagne, borom jaan yeeg jinne yi, di ndaanaan lool tak ak a gaaw ci mbir, ak a gaaw ci ko jaaxle. Laa ilaaha illallah. Ñibbisi na, ma ngi ne Ndakaaru nag, comme ni mu ko waxee, day ñëw, day jaabante diggante Ndakaaru ak Touba. Ndakaaru nag mu ngi fii féete ci diwaanu Malika. Boo leen ñëwee ba fi nga xamante ni moom mooy almeer yi, miiru almeer yi fa mu jeexee rek, boo jëlee sa gauche ñëw rek ba fi nga xamante ni moom mooy ci côté lac bi rek, boo ko woowee moo buntu këram ñoo jàkkaarloo, di nga ko gis ci jàmm ak salaam, mu daal di lay ñaanal, xoolal la li nga xamante ni moom mooy say jafe-jafe, daal di koy saafara ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Numéro am yooyu ma ngi noonu di jaar ci suufu écran bi, waaye dañ koy bàyyi mu daal di leen koy waxal benn par benn, comme ça yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan te mënoo leen a bind it, ngeen daal di jàpp numéro yi ngir daal di woote, woo ko ci gaaw, mu daal di leen di fajal li nga xamante ni moom mooy seen soxla. Sëñ Mbaye, joxeel numéro yi.
Waaw, numéro yi 77 la, 676 32 96. Am na boo xam 77 la, 184 00 58. Am na boo xam 76 la, 397 38 35. Mais bi ci topp nag numéro secret la. Waaw, kooku moom maanaam ku may jëflanteel, ndax comme damay naqaree jot téléphone, maanaam ku may jëflanteel, numéro boobu dama la koy jox ñaare, boo ci wootee rek daf may jot direct. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu daal moo fi nekk ci numéro yi. Waaw, adresse bi it comme li nga wax moo ci nekk. Man Touba Baxdaat laa dëkk, Baxdaat bu sëñ Abdou Khadir. Touba it li ma fa def ci at bari na, maanaam ñi ma fa ràññee it bari na, tur wi it wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaye nag fii ci Ndakaaru, comme Yàlla dénk nañu fi màkkaan, dañ fi yaatal liggéey bi, ndax di baagante ci diggante bi di nga mën a dimbali ñi ne fii, dimbali ñi ne fee. Waaw, loolu rek lañ ci jublu. Waaw, loolu daal mooy adresse bi. Damay faral di nekk fii, loolu nag ku ma woo di nga ci xam dara. Di faral di nekk Touba. Waaw, lii daal mooy mbir yi, waaw.
En tout cas moo gaaw ci koo xamante ni cas de désespoir nga nekk, koo xam ne dangaa dem ba amatoo benn yaakaar say mbir, moom yaakaar ni li jeex na, bu roofoog yow rek nga xam ni macha Allah, lépp dëgg la, lépp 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 dëgg la. Waaye dinañ jàpp ay yeneen jotaay di toog ak moom, ndax léppam njariñ la. Donc duñ ko yemale fii. Tey dañ doon ubbi rek daal di leen di présenter ki nga xamante ni mooy sëñ Mbaye Diagne, borom jinne yi. Waaye dinañ ñëw ak moom ci ay thèmes yu baree bare bare bare, ci lépp loo xamante ni doomu aadama bi da koy soxla, den ci yaatal ak moom spécialement, mu daal di leen ci wan li nga xamante ni mooy lu ko suñ borom may. Waaye dinañ ànd ak moom ba Touba, dem fa mbir ya ne jaan yi, juróom-ñaari xeet yi nga xamante ni moom la leen di wax, di leen fa dem incha Allah. Dinañ demit ci àll ba, mu jàppal leen i jaan, ngeen gis, ñu ànd ak moom ci caméra yi, ngeen koy gis benn par benn, ñu bañ leen koo nettali. Dinañ ñëwit ci li nga xamante ni moom mooy wàllum xàmb yeeg jëflante yeeg fu maanaam sur le terrain bi daal moom bëgg nañ ànd ak yow, sëñ Mbaye, nga wan gaa yi.
Waaw, loolu sax dama la ci yaatalal lu bari. Bari na sëriñ soo xamante ni gaseetuñ reen. Am na ci ñoo xam sax xamuñ ni ñuy gase reen. Garab da nga koy jënd fa nga ko war a jënde, dugg ci àll bi, def na mag ña daan def, indi ko, jaarale ko fa nga ko war a jaarale, mën koo jox doomu aadama yi ñu jëriñoo ko. Loolu nag moo bareetul léegi. Du ma ne amut.
Waaye bareetut. Loolu nag dañoo war a ràññee nag, ndax dafa jot. Waaw, dafa jot.
Dafa jot, dafa jot, te dinañ ko ànd ak yéen. Du yàgg dara de, mbokk internet yi. Man lu ma leen mës a wax dinaa ko def, incha Allahu rabbi. Dinañ ànd ak moom ba Touba, ñu dugg ci àll bi, mu jàppal leen li nga xamante ni moom mooy jaan, jatal leen ko, teewal leen ko nii ngeen koy gis. Am na ñu ko fiy def, waaye dinañ leen wan ni roy dunduru ak piir. Kii mooy waa ji, kii mooy jàmbaar ji, kii mooy ki bëgg Serigne Saliou Mbacké, kii mooy ki jub, kii mooy ki dëggu. Ba ma ko xamee ba tey, ci dëggu laa ko xamee, ci jub laa ko xamee, ci yiw laa ko xamee. Te bés boo leen jëflanteeg moom, incha Allah di ngeen ko xam. Comme ni mu ko waxee sànq ci interview bi, am na ci ñoo xamante ni sëriñ si dañuy toog naan ma am na lu bari loo xamante ni bugg koo wane ndax day bañ di ndamu. Waaye bés boo leen jëflanteeg moom, incha Allah, mbokk internet yi, di ngeen ci xam dara. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax te di leen jox rendez-vous très prochainement ak sëñ Mbaye Diagne, borom jinne ak jaan yi, sur le terrain, incha Allah. Bu boobaa moom xam naa ni Amath, bu yeboo nga préparer say gants rek, te di nga gis loo xamante ni mosoo koo gis sa àddina. Loolu man maa la ko wax. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaan ngeen abonné wu pour ngeen di mën a jot à temps vidéo sëñ Mbaye Diagne yi nga xamante ni leen ko indil. Di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous très prochainement. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.